Yi ku ne xam na ne tukki mënta ñàkk, moo tax SBB seen Brésil business ca Sao Leopoldo ñëw ak xarañte ci wàllu billet avion, song ko nag, wàññi leen ko ba noppi taxawu leen. Billet avion moo xam Ethiopian Airlines wala Emirates wala Turkish wala Iberia wala TAP Portugal, di leen xamal ni jàppandi na noonu ca SBB Brésil ngir foo bëgg a dem ci àdduna, rawatina ku bëgg a jóge Brésil ñëw Sénégal wala jóge Sénégal jëm Brésil, mën ngeen a jokkoo ak SBB ci numéro yii: 519 888 04 68 wala 519 750 47 57. SBB moo leen di ñaanal ngeen tukki ci jàmm te dellu si si jàmm. Jàmm rek ci la SBB di dox, fexe ngeen di tukki nu mu leen neexee, tukki ba yomb lool ci yéen. SBB moo ñëwaat di leen yëgal ni képp ku bëgg a def transfert d'argent ak virement bancaire, yónnee xaalis si Orange Money, Crédit Sénégal wala sax fay facture courant wala ndox wala fay wifi, gaawal gaaw jokkoo ak Aliou Sène SBB Brésil si numéro bii: 519 81 88 04 68. Ak SBB njàqare jeex na ci wàllu transfert d'argent. Gaawal gaaw jokkoo ak Aliou Sène SBB Brésil si numéro bii: 519 81 88 04 68. Ak SBB njàqare jeex na ci wàllu transfert d'argent.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy topp fii ci Rafah TV ci seen émission bii di La Réalité. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaar, di nuyoo ko ziyaar xalif général kulu murit Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér. Di nuyu suñu sëriñ ci Ahmadou Rafahi Mbacké Fallilou, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi te ànd ak wér. La Réalité la ñu wax chaque jour ak thème bi nga xam ne moom la ñuy indi tey nag, ñu indi ñëw ak yéen ci wàllum faj gi ak diggante maladie ak médecin yi ak feebar yi nga xam ne am na ci réew mi ci diggante 2 at yi ñu génn ba ci 2022 bii ñu nekk nii. Ñu war koo ànd ak suñu gan docteur Guèye, nekkee ci clinique Magi Mag ci Mbàkke Paaleen. Docteur Guèye, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Am mbégte ak kontaante di teew ci Rafah TV, di leen sant ci invitation bi bu baax a baax. Man nag docteur Serigne Mor Gueye la, xam naa mi ngi naan Guèye sax, mais Gueye la, donc nekk clinique Magi Mag. Jërë nga jëf.
Jërëjëf docteur Guèye, nuyoo bi rafet na. La Réalité la ñu wax kon, en 2 ans après coronavirus, en tant que médecin, naka nga ngeen ko jàngatee?
Waa, jërëjëf soxna si. Comme ni nga ko waxee rek, 2 ans depuis décembre 2019 ba léegi, bu nekkee Sénégal mars donc 2021 ba léegi ñu ngi dund ak coronavirus bi. Donc jàpp naa ne ak foo mën a nekk, secteur boo mën a nekk, muy wàllu secteur économique, santé, ak fu mu mën a nekk rek, sentir nga ne corona bi moom am na benn impact boo xam ne c'est négatif par rapport ak dund gi nga xam ne dañ koy dund. Ñi nga xam ne nag dañoo nekk ci système bi aussi yëg nañ ko bu baax, yëg nañ ko ci fànn yu bari. Donc maladie da ngay gis ne dañuy ëpp bari, donc prise en charge aussi benn côté jafe na, yomb na. Donc ñu ngi koy dund bu baax daal, di ko jéem a adapté wu tamit ak suñu dund rek.
Ñu ngi koy jéem a adapté wu. Après Covid 19, Omicron, lan mooy différence bi ñoom ñaar?
Waaw, en fait kii la rek, mutation la rek. Boo déggee ñu naan Omicron, ndax doon nga fi dégg ñu wax ay delta, ay alpha, ainsi de suite. Omicron nag peut-être dafa tombé période boo xam ne dañoo toogoon déggatuñ Covid bi. Ndax bu ñu waxee Covid, ndax doon nañ fi wax alpha, bêta, gamma, jekk-jekk toog benn un mois yoo xam ne gisatuñ Covid bi. Donc ñu ñëw ne beneen mutation ñëw na, muy Omicron. Donc loolu moo tax Omicron peut-être turam gën a siiw yeneen tur yi. Mais période bi ñu nekk Covid, boo xoolee même cas yi lañ daan am. Peut-être jamono ji mois janvier bi ñu dugg xaw na am benn augmentation cas. Mais boo xoolee tamit mois précédent yi nga xam ne génn nañ ko tamit, même cas yi lañ doon dund rek. Mais comme que amoon na benn stand by, benn durée boo xam ne daanaka déggatuñ corona fenn, mu jékki-jékki ñëwaat, kon Omicron il faut mu siiw. Mais nañ jàpp ne Omicron forme la si corona yi rek.
Omicron bi ak corona bi ñoo bokk signe yu ñuy def wala bokkuñu signe yu ñuy def?
Waa, ñoom ñëpp ñoo bokk signe yu ñuy def. Boo xoolee syndrome grippal la lay indil, maanaam da ngay sëqat.
Am na si ñoo xam ne sax duñ sëqat, waaye bakkan day xel yi. Am ñoo xam dañu am ay douleur au niveau de la gorge, seen baat yi ñu naan la day metti wala day genre irrit, am lu siy nekk. Ñoo xam ne dañ naan la sama yaram bi yëpp day metti. Même mën nañoo bañ a am fièvre sax, ndax boo xoolee Covid bi bu njëkk, foo dem rek dañ lay teg thermoflash, sa xool sa température. Mais Omicron bi dañoo sentir ne mën nga bañ a am fièvre, juste ngay am mettitu yaram. Donc foo toll nga ne sama yaram day metti, genre loolu rek mën na nekk signe, waaw.
Lan moo tax rythme bi Covid 19 bi amoon, ni ko nit ñi jëlee woon ak ni ñu ko doon dundee, ni mu mettee, dundee wuñ ko Omicron bi?
Waaw, boo xoolee rek lu nekk ak état bam, parce que Covid bi muy doog di ñëw mars, dañ doon wax ay couvre-feu. Dañ doon wax ay nu mu tuddati, dañuy tëj nit ñi seen kër yeeg yooyu yëpp. Donc mais Omicron bi, boo xoolee liñ doon mujj wax lañ mujj def, dañuy jéem a dund ak virus bi.
Ak virus bi.
Donc nit ñi dañuy dem nga xam ne adapté wu nañ ko. Te jàpp naa ne méthode bi tamit, buñ ko njëkkoon a def ci première vague Covid bi, peut-être mën nañoo kii, parce que amatuñ choix. Il faut qu'on ñu dund ak virus bi comme niñ koy gindee. Mais nag dund ak virus bi, conséquences yi mooy foo dem, kër goo dem fi mu toll, ñëpp a feebar. Au moins dinañ am une semaine boo xam ne ñëpp ay feebar. Voilà.
Grippe bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi, ñenn ñi naakoon Omicron la, yenn médecins yi, naka ngeen mën a xaajalee grippe bi ak Omicron bi?
Waaw, boo xoolee Omicron ak grippe, ñoom ñëpp, comme li ma koy wax rek, xam nga période bi tamit dafa laalaale tuuti période sibbiru. Ñu ngi siy bëgg a dugg. Donc boo xoolee ñoom ñett ñooñu, grippe, Omicron ak sibbiru. Omicron sax bu leen neexee mën ngeen wax corona rek. Au moins bañ a jiixi jaaxa xelu nit ñi. Mais corona moom moo fi nekkaat. Peut-être nag turu Omicron day gën a oyof par rapport ak ne nit ki da nga amee Omicron que corona, parce que comme que ñi ngi dund ak Omicron bi, te corona bi boo xoolee niñ ko dundee woon dafa xawoon a metti daal, dafa gën a diis. Mais boo xoolee ñoom, nit ki amee grippe ak ki amee Omicron, mënoo koo ràññale te fii ak deful test. Bu defee test bu positif nga ne ko da ngaa amee Omicron, bu fekkee ne def na test mu négatif nga ne ko grippe bi la. Parce que période bi période ñaar yëpp la.
Mais grippe bi amoon na benn temps boo xam ne tamit da ngeen ko doon def test bi.
Non, test grippe amul, maanaam grippe virus moom it virus la, virus grippal. Omicron dafa am virus boo xam ne corona la. Donc ñoom ñaar boo xoolee ci symptomatologie, maanaam ni muy ñëwee si nit ki benn la. De même que sibbiru aussi, sibbiru ni muy ñëwee si nit ki aussi benn la ak ñoom. Sauf que ne sibbiru moom du am ay bakkan yuy xelleeg, du am ay gorge yu metti, da ngay kii, mën nga wàccu, sa yaram mën na tàng, sa yaram mën na metteeg yooyu. Mais boo xoolee grippe ak Omicron moom, Sénégal amul benn année boo xam ne dañuy def test pour grippe, pour ñëw rek ñu ne la da ngaa def test bi pour grippe. Peut-être yenn pays développés amoon na ko, mais comme jamono ji moom corona bi, Omicron moom mooy priorité, moo tax ñu defal ko ay TDR yoo xam ne boo ñëwee dañ la koy defal pour au moins éliminer Omicron wala grippe.
Wala grippe.
Waaw.
Faj mi ci réew mi, lan moo tax mu seer te waroon na mën a yomb, ba tax na ñu bari léegi balaa ñoo dem hôpital dañuy bàyyi ba ñàkk pexe di soog a dem?
Waa, est-ce que du li nga mujjee wax moo tax faj bi cher? Parce que bu fekkee na ngaa bàyyi ba feebar bi daaneel la ngay doog dem hôpital, par force mu cher. Même boo demoon pays yi développé, ay États-Unis yooyu, bu fekkee ne amoo si mutuelle yeeg doo fay impôt, doo fay dara, sa faj day cher. Ñiy jóge fii di dem Maroc, ay millions la ñuy fay pour faju. Donc ñiy jóge fii aussi di dem France wala États-Unis, ay millions la ñuy fay pour faju. Donc buñ ne faj bi dafa cher, mais nit ñi ñoo du teel a dem hôpital. Par exemple, ku am syndrome grippal bi ñuy def nii, jàpp ne Omicron, da ngay dem pharmacie mu jaay la garab nga naan. Soo demee nag ba wéroo ngay doog dem hôpital. Donc tu es obligé faj mi cher. Mais bu ñu ko doon def à temps, donc bu fekkee na ngay dem rek jënd ticket consultation, ndax bu fekkee ne public bi la, ticket consultation lu mu cher cher, bu fekkee ne médecin moo lay xool, 2000 francs la wala 1500. Bu fekkee ne privé bi la, 4000 francs la wala 5000. Donc defe naa 5000 wala 4000 cherut. Donc bu fekkee ne bindal na la ordonnance, boo demee ci pharmacie bi tamit ordonnance yi duñ ko joxe gratuite. Donc da ngay jënd au moins benn 10 000 francs wala benn 15 000 francs. Donc en tout boo ko boolee 20 000 francs lay nekk. Donc plus que ngay teel a faju, plus que sa coût gën a wàññeeku. Mais plus que nga toog sa kër wala faju ji woo wala di jël ay xasum looroog yooyu wala ay ngeer ak yooyu naan lii la, amoo ci benn xam-xam, ndax ñi koy joxe tamit amuñu ci xam-xam, pour dire vrai.
Mais yéen mënoo leen a fexe ba Ba faj mi wàññeeku ba askan bi gën leen a jege.
Non, si état bi boo xoolee ñi ngi koy def, parce que yow, est-ce que am nga mutuelle, yow, mutuelle de santé?
Non.
Voilà, boo xoolee tey ji salle bi, boo génnoon ne kan moo am mutuelle, kenn amu ko, parce que système bi sénégalais yi di doxee, ñoom dañoo jàpp ne képp ku bokk mutuelle, ñu ne la bokkal mutuelle bi, donc da ngay cotiser yow 3000 francs par année wala 1500 par 6 mois yu nekk. Soo feebaree, boo demee hôpital public yi, ay centre de santé wala yooyu, yow au lieu ngay jënd ticket bi 1500 wala 2000, dañ lay wàññil ba 500 rek nga koy jëndee. Mais da nga naan ax man daal dinaa toog 3 at duma feebar, kon jërut man may inscrit di inscrit samay doom. Gis nga maam philosophie boobu, tey boo inscrit sa ñaari doom, inscrit sa papa ak sa yaay, ngeen nekk cinq, même at mi boo leen feebarut, am na si koo xam ne mi ngi feebar. Donc kooku la nga cotiser moom nga ko cotiser. Maam social boobu dañ ko du def. Tey jii boo ñi nga dégg fépp ñaan la man dama am carte sanitaire état kii Espagne wala France, ñoom boo feebaree ñoom ñooy ñëw laaj leen lan la ñu fay, ña ngay fay impôt. Fii nag kenn fayu fi impôt, kenn fayu fi dara, nga bëgg faj mi yomb, mënta yomb.
Kon dañuy dem, nañ dem wuti ji carnet mutuelle de santé.
Voilà.
Ndax mu yombalal faj mi. En tant que médecin, yan xeetu feebar ngeen ëpp lu ngeen di recevoir?
Waaw, xam nga feebar yi moom ay période la. Mais dañu am maladie yi nga xam ne maladie aiguë lañ koy wax ak maladie chronique. Maladie aiguë yi jamono ji bari na, comme lu mel ne grippe beeg sibbiru beeg yooyu. Olof nag day faral di wax lépp loo am rek mu ne damaa sibbiru. Mais sibbiru mooy paludisme. Buñ ko traduire ci tubaab, sibbiru mooy paludisme, grippe mooy comme bakkan di xelleeg genre yooyu. Dañuy gis ne jamono ji yooyu ñoo bari, mais am na yeneen feebar yoo xam nit ñi ñi ngi ko am toog seeni kër, fajuwuñ wala indilu leen benn symptôme, pourtant ñu ngi lu mel ne ay tension wala diabète wala ay xeetu feebaru cancer wala yooyu, nit ñi ñu ngi ko am toog seen kër, xam ne feebar nañ, mais ñoom ñoo nanguut a dem hôpital. Dañuy dem nag ba mu daaneel leen ba ñu tëdd carrément doog di dem hôpital. Bu ko defee loolu coût bi dafay cher. Voilà, donc maladie chronique yi ñu ngi fi, bari na, chaque jour dañ koy gis. Loolu moom amul période. Ak lekk bi ñu lekk, ainsi de suite, yooyu amul période. Lu mel ne diabète ak tension, surtout ñaar yooyu, nit ñi moom fajuwuñ. Tey ji boo génnoon ci mbedd mi rek Tuubaa gi, nga toog xool ñetti nit, ñeenti nit ñoo xam ne am nañ plus de 40 ans, nga jël seen tension, yëpp dañoo amee tension. Soo jëlee ñetti nit, ñaar ñi dañoo amee tension te fajuwuñ. Donc ñi amee tension di faju di dem hôpital lu néew la par rapport rek ñi ko am te fajuwuñ.
Waaye faj mi am na ñoo xamante ne bii comme maladie chronique yooyu nga wax, am na ñoo xam ne dañuy ragal a ñëw hôpital ndax moralité bi ñu war a gis ci biir hôpital bi, médecin bi ni mu leen war a accueillir ak ni mu war a waxee ak ñoom. Yow tey boo consulté woon malade mu amee cardiaque wala mu amee cancer, am na noo ko war a waxee, yaakaar naa ba du nekk loo xam ne moom daf koy tuuse.
Waaw, xam nga feebar moom, médecin bi rôle am mooy nit ki tamit dafa am droit bu feebaree xam lan moo ko dal. Mais nit ki tamit du feebar nga téye feebar bi doog ko wax bam faatu, kooku kenn du xam lan moo ko dal wala genre yooyu bari na fi. Loolu nag erreur boo xam ne médecin dañ koy def, te li ko waral tamit ñaar ya mooy soxna si danaan ah man daal feebar naa, du ma dem hôpital nangam. Yow tey ji boo feebaree ñu ne da nga amee tension, yow sax doo nangoo accepter na amee nga tension bu yéeg. Wala ñu nga feebar nga amee cancer. Nit ki bu amee cancer, am na méthode boo koy waxee nag, doo ne ko da nga amee cancer, parce que moo cancer dafa xaw a diis. Mais nit ki mën nga ko defal benn counseling, ngeen waxtaan de telle sorte que ne boo nee ko yow da ngaa amee feebar bi, feebar bu bon bi, wax ko ko, expliquer ko, moom dina xam feebaram, dana ko reconnaître. Ndax nit ki moom bala muy neex a faj mu reconnaître feebaram. Ak feebar boo mën a am, su fekkee ne dem nga ba am benn reconnaissance ci sa feebar, dans ce cas là yow xam nga nan nga war a dundee. Médecin bi wala infirmier bi wala ki lay faj dina la mën a teg ci benn piste boo xam ne moom ngay jéem a tegu.
Waaye ni ngay waxtaanee ba du ko sokkee.
Waaw.
Ni ngay waxee ak moom malade bi ba li ngay wax ak moom du ko sokke.
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne secret médical la. Tey jii man sama doom bu xasee ba am 18 ans, am na accès yoo xam ne amatuma droit di ko wax sa papaam. Par exemple sama doom bu amee 20 ans, am benn feebar boo xam ne moom xam nga maintenant majeur la, am na benn capacité intellectuelle bi ak yooyu yëpp. Loolu nag lu ñuy préparer la ci nit ki, nga xam ne tey jii bu demee ba am benn feebar, moom dina ko mën a dund. Par exemple lu mel ne VIH, da ngaa wax cancer rek, mais am na ay lu mel ne sida ak xeet yooyu. Nit ñi léegi ñi ngi am feebar yooyu, feebar yu bon yooyu, Bu njëkk sax maa ngi juum, jéggalu si kàddu feebar bu bon, mais dinañ am lu mel ne VIH, feebar boo xam ne di ko dund, di ko dox, di sañse, di am njaboot te wàlluñu ko kenn. Mais bu information bu jàllul rek daanaka day, mais information bi nag dafa war a yem entre médecin ak client. Ça veut dire que médecin bi wurta nekk koo xam ne tamit fu mu toogee, fu mu toog rek danaan: "Ah, sama malade bërki démb bale moom nangam nangam."
Ak di la romb ci mbedd
Voilà, ak voilà. Léegi médecin bi dafa war a def de telle sorte que nit ki sax bu ko rombee si mbedd mi, xanaa malade bi moo koy jéem a xàmmeelu. Des fois nag loolu am, médecin bi xaw a sëgg, xaw a romb nit ki, ñu naan kii dafa ñàkk yitteeg genre yooyu, te ñoom duñ comprendre réellement. Parce que nit ki tamit bëggul, médecin bi bëggul yow à chaque fois ñu lay sous-estimer naan demoon nga hôpital, parce que nit ñi dañoo dem ba nga xam ne ambulance taxaw sa buntu kër sax jël fa malade, amuñu kii boobu. Te loolu lépp dafa waroon dem ba nekk ci suñu vie quotidienne. Donc jàpp naa ne information bi dafa war a jàll, personnel santé bi aussi mu am respect de secret médical, mais information bi nga xam ne dañ koy teg jox malade bi aussi mu war a leer, ndax nit ki tamit boo koy opérer sax normalement dafa war a am consentement. Mais léegi da ngay gis nit ki day feebar ñëw rek ñu dugal la bloc opéré, ne la génnee dem, yow doo xam sax lan moo tax ñu opéré. Loolu nag ay erreur yoo xam ne ñun dañ koy faral di def.
Lan ngeen jàpp ne mooy indi feebar yi? Ci dundin bi la wala ci li ñuy lekk la?
Waaw, xam nga période bu nekk rek ak wala kii bu nekk, 100 ans yu nekk ak feebar yi nga xam ne ñoom ñooy gën a dominer. Jamono ji wax naa la ko, muy maladie chronique yi dafa bari telle sorte. Diabète, tension, ainsi de suite, ay dysfonctionnement érectile.
Surtout cardiaque.
Cardiaque, waaw, bu ñu waxee cardiaque mooy tension. Xam nga bu njëkk nag dañ naan nga am crise cardiaque, mais ñi am feebaru cardiaque yëpp boo xoolee tension moom moo, hypertension artérielle moo nekk seen ginnaaw. Te hypertension artérielle par rapport ak li ñu dundee ñun, lekk bi ñu lekk, donc yooyu yëpp da siy am benn kii quoi, da siy am benn facteur boo xam ne moom moo ci nekk. Maanaam dañuy fi mu toll nii dañuy lekk nii rek pour lekk, mais xooluñu qualité, xooluñu dara. Voilà, yooyu nag ay facteurs yoo xam day tax suñu santé ni mu war a nekkee dëgg-dëgg duñ ko def. Te nit ñi tamit defatuñ sport, dañuy toog rek seen kër, lekk, tëdd, nelaw, dem liggéey, ñëw.
Sama classe gi yooyu da la ñuy def. Ki ñu gis clinique yi bari léegi ci dëkk bi lool. Koñ boo dem am na clinique. Bu yàggee clinique yi bu gënee bari, hôpital ni mu war a fonctionner, est-ce que dina ko fonctionner?
Waaw, xam nga des fois clinique, hôpital sax bu një boo demee France ak yenn pays développés yëpp, hôpital day nekk nii jàkkaarloog benn privé, parce que loolu choix malade bi la. Tey jii malade bi am na si koo xam dafa choisir moom dem si clinique bi, am koo xam dafa choisir dem public. Mais nag li ñu war a wax mooy ñaari wurta am benn différence entre clinique ak public. Mais malheureusement boo demee si benn clinique da ngay kontaan nañ lay dalalee la nga doon wax. Clinique yi ñoo gën a mën a dalal. Du question dama nekk si clinique, mais clinique bi dañuy jël seen temps benn malade, parce que ñoom bu ñu amee 10 malades par jour rek pour ñoom baax na. Mais public bi da ngay gis benn médecin bëgg a consulter lu mat 40 malades wala 50 malades ci benn durée bi. Fañ leen di teg nag ñuy toog sax ay bancs yoo xam dañ koo carrelé, am na ñoo xam ne sax baaxul fañ leen di teg ñuy toog. Te différence bi wurta feeñ si accueil bi, wurta feeñ fenn. Maanaam boo duggee ci public bi, dugg si privé bi, même chose la war a nekk, waroo am différence. Banc yi ngay toog, ay fauteuil yi nga war a toog ci public bi ci privé bi. Mais malheureusement ci côté boobu privé bi day xaw a dominer tuuti public bi, te loolu du normal. Mais li nga wax yow, xam nga da nga ne clinique rek, ne clinique dañoo bari, mais est-ce que yëpp ay clinique lañ tamit?
Waaw, loolu dinañ ci ñëw, ndax clinique yi ni mu bëree, est-ce que clinique yëpp, est-ce que légal nañu?
Voilà, non, xam nga boo xoolee, boo nee ma clinique yëpp est-ce que légal na, dama lay poser waat que est-ce que pharmacie yëpp légal nañ? Xam nga da nga naan ma déedéet. Kon clinique yëpp mënuñoo légal, te dañoo nekk si gox boo xam ne tamit dafa am ay réalité, mais am ay réalité tamit wurta tax maam ñuy foyee suñ wér gu yaram. Ma leeralal la, clinique yi dafa am ay façon. Xam nga yow boo nee clinique, nit ki bu solee blouse am rek da nga naan docteur. Yow fi mu toll sama profil da nga naan ma docteur, man xamoo ndax am naa diplôme état d'état, est-ce que jàng naa ba am samay diplôme wala yooyu. Donc loolu lépp da siy baax, ndax pour nga nekk docteur en médecine, docteur titre la rek. Yow mii sa journalisme bi ngay def, mën nga see nekk docteur. Ça veut dire que da ngay am, soo jàngee am sa bac, mën nga dem ba 6 ans, 7 ans ñu lay woowee docteur. Kon docteur titre la, mais am titre médecin d'abord Wala am titre gynécologue wala spécialité bi nga def, loolu mooy problème bi. Ak titre infirmier wala assistant infirmier, ainsi de suite. Te ñëpp ñoo am droit ibbi foo xam ne dañ fay fajoo, bërëb bu ñu fajoo laa wax, du ma wax clinique. Mais nag dafa am ay classe clinique yi. Bërëb yi ñu fajoo dafa am ay classe, dafa am lu ñu naan cabinet de soins, cabinet paramédical, cabinet médical, cabinet médico-médical, cabinet chirurgical wala clinique chirurgicale ak clinique mixte ak clinique médico-chirurgicale. Xam nga ni ma fi wax ëpp na ñeent, juróom.
Ëpp na juróom.
Te yooyu yëpp wur, te yooyu yëpp yéen da ngeen naan da ngeen di généraliser dana clinique. Te bu nekk ak ka war a moom. Kon ça veut dire que infirmier bi wala sage-femme bi am na droit am ubbi bërëb boo xam ne dañ fay fajoo, mais lan la fa war a def, loolu la nit ñi war a xam, ak lan la fa am sañ-sañu def. Mais malheureusement loolu amu fi.
Mais da ngay gis borom clinique boo xam ne day nekk ci public bi di faj, amaat clinique am, bu wàccee foofu dem ci clinique bi, wala samedi ak dimanche, weekend bi mu nekk ko ci clinique bi, mais ni muy recevoir malade bi ci public bi ak ni muy recevoir malade bi ci clinique bi duñu bokk.
Waaw, loolu du yoon. Maam état moom dafa teg ne am nga choix. Bu fekkee ne médecin nga wala sage-femme wala infirmier, am nga choix, soit nga nekk ci privé bi exclusivement, soit nga nekk ci public bi exclusivement. Yaay choisir nag. Mais amul dem benn service toog fa ba 16 heures, malade ñëw nga ne ko fekk ma sama clinique wala fekk ma clinique u diw. Loolu amoo sañ-sañ. Loolu état bi da koy, te ku koy def injustice la. Mooy li may wax rek, soo nee ma tey jii clinique yi dañoo bari Touba wala fenn, dama naan la ñun médecins yi d'habitude ñoo koy favoriser parce que ñoo du def li ñu warut a def. Mais bu fekkee ne dañoo yem ci suñu hôpital rek, par exemple man ma nekk hôpital Hôpital Fawzeyni, Matlaboul Fawzeyni, aw ma sañ-sañu dem ak ngoon toog sa beneen bërëb boo xam ne nit dafa may fay fekk pour ma consulter ko. Man nga na am ay contrat de prestation. Contrat de prestation mooy man gynécologue laa, nekk naa hôpital Fawzeyni, am na benn clinique bu ma woo ne ma damaa bëgg nga ñëw opérer ma wala dangaa bëgg nga ñëw defal ma consultation gynéco. Loolu ay prestation la, mais yow de un moomoo clinique ba ngay dem. Deuxièmement tamit dañ la faa jël rek pour benn 2 heures de temps, après nga delluwaat. Waaw, mais amoo sañ-sañu yow am sa privé, am clinique ba pare nekk ci benn structure boo xam ne public la.
La moo tax borom alal yi, ñi nga xam dañoo am tur ci réew mi, kilifa yi, bu ñu waree faju duñu fajoo ci réew mi, dañuy dem bitim réew ñu faju ji. Faj mi fii dafa baaxul wala daa normalul?
Waaw, boo xoolee am na ay borom alal yoo xam ne ñu ngi si suñ dëkk bi Touba. Pourtant bu ñu bëggee faju dañuy génn dem Dakar. Léegi nag lu tax ñuy jógee Touba dem Dakar? Ñoom xam nañ ne Touba am na privé yu bari yoo xam ne baaxul, mais am na si ay benn ñaar wala hôpitaux yoo xam ne am na fi benn ñaar ñett. Te am na ñoo xam ne tamit dañoo bëgg sutura. Ça veut dire que bëgg nañoo feebar te kenn du xam ne feebar leen, moo tax ñuy génn dem Dakar wala ñuy génn dem extérieur. Mais am ñoo xam ne tam dañ koy def pour vanter wu ne man kat feebar naa, man bu ma feebaree clinique bi gën a cher Dakar laay faj, laay dem fajoo. Su ko defee ñu kii. Mais boo xoolee, bu fekkee ne ki nga xam ne mérité na clinique am rek, respecté normes yi ak protocole yi, kooku clinique bi nekk États-Unis yëpp wurtu am benn différence. Mais malheureusement nag da ngay ñëw si ab clinique, doo fa fekk médecin sax, ab fompkatu góom koo xam ne da daan nettoyer, mujj gi muy sol blouse am di gis médecin bi. Des fois mu def benn piqûre rek mu ne mën naa ko. Xam nga tey jii sëñ bi yor caméra bi dafa jàng caméra, mais bu fekkee ne da koy kam kii ba pare rek am ku ñëw rek na taxaw di xool rek, moom bëgg koo imiter, da amul diplôme, amul dara, bu boobaa day yàq métier bi. Loolu nag moo bari si suñu zone.
Waaye yéen loolu, yéen médecins yi, yéen a leen ko may, ndaxte da ngay gis fobeerekat bu ëllëgee mooy defar kii perfusion.
Waaw, boo xoolee hôpitaux yi, ñi koy jiite tamit dañ si am responsable, parce que ñi koy jiite mën nañoo nekk ay médecin comme mën nañoo bañ a nekk médecin. Directeur hôpital wala kii mën nañoo nekk médecin, Yàlla def ñu dem ba jiite hôpital bi. Mais ñoom tamit ñoo war a am seen rigueur gu ne comme li ma wax rek, boo demee si privé bi dafa war a yem ak public bi, mais malheureusement public bi léegi dafa dee quand même. Waaw, léegi ñuy fomp ak ñëpp, bu yàggee ñoom sax da nga leen di romb hôpital sax, yow mi nekk médecin sax dañuy diirante yow mbagg. Kon waaw.
Di la diir mbagg pour li ngay def maa ngi koy def. Seen relation ak maladie day mel ni rataxagul ba léegi de, seen diggante médecin yi ak maladie neexagul de.
Waaw, xam nga médecin, un médecin moom dafa war a nekk quelqu'un boo xam ne dafa war a nekk missionnaire wala genre maanaam koo xam ne dañ laa yabal.
Wuroo di fayantoo, wuroo tamit ku la wax dara rek nga bëgg koo mere wala nga koy xub. Du ma nekk médecin rek moo tax ma naan sama collègue yi am na ñoo xam ne tamit dañoo xaw a exagérer. Malade bi sax des fois mën na def erreur, xupp la ne la sama malade bi laaloo ko wala genre, mais yow waroo koo tontu si tempérament bi mu nekk. Ndax yaa choisir métier bi, métier boo xam dafa xaw a jafe. Donc am na si yoo xam ne yow waroo di ko kii, yow yaay xam lan moo la war nga def de telle sorte que ne nga satisfaire ko moom. Mais loolu lépp nag mooy li ma wax rek, formation moom moo manqué. Mais formation bu fekkoon ne fañ war a jaar la jaar ñun ñëpp, te it am éducation bu baax bi ñuy jàng nekk ay primaire ak secondaire. Donc bu ñu demee ba nekk médecin tamit, jàpp naa ne dana am profil boo xam ne danañ ko rusa def. Mais malheureusement éducation boobu dafay des si lu baree bari.
Exagéré boobu nga wax noonu, suñu mbokku jigéen yi nga xam dañuy ñëw di ñëw hôpital, kenn ku ci nekk ak jàngoro bi ngay indi, ñi nekk en état, ku ne xam na ne ñoom dañoo sensible. Nit ñëw di faju, di wax ak yow, nga jànni ko, mën naa piquer crise, mën naa def leneen. Loolu est-ce que rôle médecin la?
Waaw, loolu du rôle médecin, mais xam nga loo ci mën a gis rek da ngay jéem a war ne lan moo ko sabablu. Xam nga nañ ne boo nekkee ci benn ville, 1000 personnes yu nekk, benn médecin moo leen war a faj. 1000 personnes, xam nga 1000 personnes bëriwul. 1000 personnes yooyu duñ kii. Ça veut dire que tey ji Touba gi li fa waroon a nekk si ay centre de santé waroon naa ëpp 50, mais boo xoolee ñetti centre de santé, xaw ma ñeenti centre de santé moo fi nekk. Ça veut dire que tey ji 28 kii ñu nekk wala genre waroon naa mën a am lu mat ñaari centre de santé. Nga xam ne nit ki, médecin bi nga xam ne dafay faju te bu amee centre de santé tamit, ki nga xam ne moo jiitee centre de santé boobu, mooy bërëbu fajukaay boobu, mu def de telle sorte que ne dina recruter personnel bu doy. Personnel boobu nag, médecin bi tey ji booy faj, mu wóor na ne tey ji booy ñëw di faju, psychologiquement yow pare nga. Parce que médecin boo xam ne dafa jàng 8 ans ba pare tamit, ñu ñëw ñu lay fay ay weer ay 200 000, 150 000, yow il faut nga jéem a xool te nga am soxna, war a loger fenn, war a joxe dépense wala kii. Suñ la gisee yow dañ naan yii médecin baa ngi am na xaalis, fekk ne yow sutur da ngay suturu rek di dox. Mais psychologiquement boobu, bu fekkoon ne suñu état yi préparé nañ ko de telle sorte que médecin bi bu xasee ba dugg ba ñu recruter ko, amut lenn lu muy xalaat ci wàllu financier. Bu boobaa jàpp naa ne tey nombre de médecins yi doy ak nombre d'infirmiers yi wala genre yooyu, te ku nekk xam aussi sa limite, fa nga yem ak fa nga war a commencer ak fa nga war a yem. Bu boobaa jàpp naa ne nit du ñëw, benn sage-femme du ñëw wala benn koo xam ne dafa nekk en état, sage-femme bi di ko jànni, parce que sage-femme bi bu sonnee tamit accoucher si benn guddi, nga accoucher lu mat 10 nit wala 12 nit. Donc da ngay obligé des fois nit ki bu ñëwee sax, boo ko xoolee ne ko demal sa kër ba suba si, suba si nga ñëw. Yaa matu nag yàllaa koy def wala am doom si yoon bi da ngay dem far am doom. Boo ko defee ñu ne sage-femme bala fekk nekk moom lam yanu la attanul.
Lam yanu la attanul. Kon nañu fexee yokkaat effectif bi. Muy ci Touba ak fépp, médecin yi doy ci dëkk bi, ci réew mi, ndax faju mi mën a yomb. Masla bi tamit ñu gën koo yokk. Feebar yi di gën di bëri, di gën chaque jour ak feebar bu bees bu génn. En tant que médecin, est-ce que yéen a ngi yokk seen gëstu ci faj yooyu pour bu ëllëgee mu bañ leen a bett comme corona bi ni mu bettee woon kii bi?
Waaw, xam nga mooy li ma wax rek, maanaam médecin bi moom à chaque fois boo xasee ba di nekk médecin généraliste, médecin généraliste mooy boo amee bac def 8 ans, moom lañ naan médecin généraliste. Maanaam pàcc mu nekk rek war nga ca am as xam-xam, mais aayoo sa nag. Maanaam tey ji nit ki bu ñëwee am ay problème mu der ak yooyu, war nga koo xool, mën nga koo bindal yenn garab yu njëkk yi. Bu ñëwaatee, bu fekkee ne ànd ki nga ne ko ah demal si dermatologue. Moo tax ñu ne nit ki tamit amut sañ-sañu feebar rek dem directement si dermatologue. Loolu nag c'est un problème boo xam ne mi ngi fi tamit. Loolu tamit dina bokk liy saturel nit ñi, te rendez-vous yu bari yi tamit loolu dana ko waral. Mais médecin généraliste boobu tey jii xam-xamam complétout carrément. Boo xoolee tamit da ngay defaat beneen spécialiste, soit nga def urologue di faj góor ñi kase, wala di faj xale yi kase, wala di faj mag ñi kase, wala loolu moom spécial. Mais recherche bi nga wax, loolu il faut nga am ay moyens. Par exemple comme vaccin nga trouver ko, loolu waa Europe ñooñu ko ëpp parce que ñooñu ëpp moyen. Seen état bi def na li nga xam ne moom mooy waral seen xale yi mën a sawar di def ay recherche. Mais fii nag loolu amu fi malheureusement. Donc ñun ku si pare rek da ngay jéem a xool Nan ngay amee oto bu rafet, nan ngay tabaxee kër, nan ngay yore sa famille.
Waaye doo continuer di gëstu di dem.
Non, mën nga continuer sam njàng. Continuer sam njàng nag bokkut ak gëstu. Maanaam gëstu tey jii dafa am beneen volet boo xam ne volet scientifique la. Maanaam nga toog fenn rek ne man damay gëstu comme médicament bi faj cancer wala médicament bi faj sida. Bokkut ak nag nga ne man damay jàng gynécologue pour nit bu ñëwee ma man koo opérer rek. Yooyu ñaar yooyu xaw na ñoo am différence.
Yooyu bokkuñu ñoom ñaar. Yan conseil ngay joxe pour ñu maytandiku di pour feebar yi wàññeeku?
Waa, conseil yi may joxe moom mooy nit ñi il faut ñu am habitude di dem di faju, di teel a faju ji. Ndax boo teelut a faju rek da lay indil ay jafe-jafe. Nit ñi dañoo war a am habitude teel a faju te dindi seen xel mi tamit. Dégg rek nit ki ne la ah, saab-saab boo ko naanee baax na, yow xamoo saab-saab nu ñu ko war a utiliser, nga dem chaque jour rek ngay naan saab-saab. Ndax rein yi nga xam ne moom mooy segg, bu yàggee day sonn te mën na la andi ay insuffisance rénale, ainsi de suite. Kon nit ñi daal nañ jéem a li ñuy wax ñu jéem ko maîtriser d'abord. Ñiy faj tamit li ñuy faj ñu maîtriser ko. Te li ma wax it, ku nekk xam sa fa nga yem. Assistant bi xam fi mu yem, infirmier bi xam fi mu yem, médecin bi xam fi mu yem, gynécologue bi wala ophtalmo bi xam fi mu yem. Te ku nekk bañ a jël sa yëfi moroom, yëfi moroom.
Ku nekk bañ a jël sa yëfi morom. Ñaata yoon la malade bi war a dem hôpital seet yaramam, wala day bàyyi rek ba mu feebar?
Non, normalement boo xoolee normes yi, au minimum année bi war nga see dem deux fois. Soo ko mënee, chaque 6 mois war nga mën a dem. Boo ko mënul nag, chaque année nga dem. Waaw, voilà.
Jërëjëf docteur Gaye, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, santaat bu baax rek, ndax it wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee rek, di leen sant bu baax a baax, ndax à chaque fois ñu ngi leen di suivre ci internet beeg yëpp. Donc di leen gën a ñaax rek, ndax émission yi moom émission yu am solo la. Mais malheureusement bëriwu fi. Ndax boo xoolee yenn émission caaxaan la nit ñi gën a valoriser ci émission yu mel nii. Donc mais n'empêche pas que yéen ñi si nekk ngeen gën koy def, nit ñi di gën a xam, parce que nit ñi tamit bëgg nañoo xam, mais dañoo gisut kan moo leen a xamal ak yoon la. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf docteur Gaye, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu toppoon ci Rafah TV ci émission bii di nga xam mooy La Réalité. Ñu àndoon kooku docteur Gaye nekk ci clinique magi mag bi nekk Mbàkke Paaleen. Ñuy dellu di jaajëfal bu baax a baax Dame Dieng, marché Ocass, waa kër Serigne Saliou Tissi, mi ngi ci marché Ocass, centre commercial Sëñ Moustapha Massamba. Tey jii moo fi jaar ci habillement bi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Numéro téléphone Dame Dieng 76 519 29 13, 519 29 13 76. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Dame Dieng. Am na bépp tissu boo xam ne jigéen da koy soxlawoo ak bépp tissu boo xam ne góor da koy soxlawoo. Yow mi am xew, ngénte, céet, wala nga am takk, wala nga am dîner de gala, boo demee ci moom mu sañseel la ba nga rafet. Yéen ñu toppoon ci Réalité, jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.
Mbokk yi, ku ne xam na ne tukki mënta ñàkk, moo tax SBB seen Brésil business ca Sao Leopoldo ñëw ak xarañte ci wàllu billet avion. Song ko nag, wàññi leen ko ba noppi taxawu leen. Billet avion moo xam Ethiopian Airlines wala Emirates wala Turkish wala Iberia wala TAP Portugal, di leen xamal ni jàppandi na noonu ca SBB Brésil ngir foo bëgg a dem ci àdduna, rawatina ku bëgg a jóge Brésil ñëw Sénégal wala jóge Sénégal jëm Brésil, mën ngeen a jokkoo ak SBB ci numéro yii: 519 888 04 68 wala 519 750 47 57. SBB moo leen di ñaanal ngeen tukki ci jàmm te dellu si si jàmm. Jàmm rek ci la SBB di dox, fexe ngeen di tukki nu mu leen neexee, tukki ba yomb lool ci yéen. SBB moo ñëwaat di leen yëgal ni képp ku bëgg a def transfert d'argent ak virement bancaire, yónnee xaalis si Orange Money, Crédit Sénégal, wala sax fay facture courant wala ndox wala fay wifi, gaawal gaaw jokkoo ak Aliou Sène SBB Brésil si numéro bii: 519 81 88 04 68. Ak SBB njàqare jeex na ci wàllu transfert d'argent. Gaawal gaaw jokkoo ak Aliou Sène SBB Brésil si numéro bii: 519 81 88 04 68. Ak SBB njàqare jeex na ci wàllu transfert d'argent.